Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi, di ñaan Yàlla nangal suñu jaamu te jéggal na suñu bakkaar, di rafetlu rek jataay bu tedd bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha di jiite ci kër Serigne Touba gi. Ma wax ko tey ne ko sa jataay bi dama ko am tur wu ma ko tuddee. Mu ne ma wan la, ma ne ko aljannatul ajila al muaddiyatu ila aljannatil ajila. Dafa am xasida gu ko sëriñ bi tuddee, waaye jataay bi loolu lay wane. Mooy jataay la boo xam ne boo fi toogee ba ni nga fiy jóge da ngay dund àjjana, ndax wa nazaana maa fi sudurihim min ghillin ixwanan ala surrin mutaxaabilin, loolu nga fiy dund. Bokk yoo xam ne ku nekk sa moroom lay gënal sa bopp, bëggante te Yàlla tax, soppante te Yàlla tax. Jataay boo xam ne nit dana fi toog ba jóg, du wax lu naqar Yàlla, du xalaat lu dul sëriñ bee ci xasidaam, di teewlu sëriñ bi, di dund sëriñ bi, di jàng xasida yi. Jataay bi Yàlla na yàgg, Yàlla na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg jiite. Waaye nag taw fee xam la, xëy na liggéey ba mu liggéeyaloon baayam ya ak magam ya, moom la ko Yàlla fay ji liggéeyam bi, ndax cër bu rëy la, waaye dañ ko ko téyeloon ba mu egsi ñu jox ko ko. Te li ci gën a yéeme nag mooy moom dafa toppe bañ topp ko, waaye mbooleem ñi mu doon topp lañu doonoon ba tax mu di leen topp, mosu ci teg bëtam, mosu koo bëgg, mosu koo ñaan, mosu koo xalaat sax. Waaye nag loolaa tax Yàlla xeexee jox ko ko mu toog ci jotaayam bii. Waaye nag lim ko jural mooy rakkam yépp dañ ko topp te yéene ko fii mu toog, waaye mu delloo leen loola, moom itam bëgg leen lool lool lool, ba ku nekk yéene na la nga toog jotaayub Sëriñ Tuubaa. Boobu mënoon jëmmam ji lii mu yor mu mën koo xaaj, ku ne jot ci doon ci dara, ku ne doonum Sëriñ Tuubaa da koy def, waaye xam na ne mënta nekk Sëriñ Tuubaa nan la mën a doon, waaye boo ko mënoon da leen koy séddale. Moom lim doon jàppiwu ko boppam, daa jàppi boppam taalibe Sëriñ Tuubaa. Àgg na ci sax di wax loo xam ne moom rekk ko sañ a wax, ndax day dem ba naan man weesu naa sax di taalibe ci yéen, waaye xaadam la, xaadam sa xaadam mooy puroñum naar, puroñum naar ci ab sangam. Atte boobu la jox sëti Sëriñ Tuubaa yi ne man xaadam laa ci yéen. Waaw, koo xam ne foofu la teg boppam, dayob ab cëram ci sëriñ bi ak cëram ci boroomam, foofu nga koy xamee. Ku dis kenn ci boroomam day woyof toy ci bindeef yi, da koy woyofal, day woyofal boppam ci bindeef yi, du yëg boppam mukk, du gis boppam. Waaye cër bii mu jox ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa, delloo leen lépp ne ci seenug suuf, jural na ko ñu bëgg ko ci seen xol bu mënuñu ko muñ, ba lum ne ñu ànd ci ak moom. Kër Sëriñ Tuubaa gii mu koy defee rek lu bari war nañ ko ca jànge. Lu gën a neex toog ci kër goo xam ne kërug Sëriñ Tuubaa la woon démb, kërug Sëriñ Tuubaa la tey, ndax fii ñu koy defee bi sëñ bi rëddee jumaa ji ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi la bokkoon. Ñu dem ay jamono ba kër gi mujj ñu daggal ci sëñ Basiiru bi ñettee dëkk bi mu féete foofu. Ñu dem ba jamono sëñ Abdu Lahat mu ne sëñ Tuubaa mënta ñàkk ci pénc mi kër. Sëñ Moustapha ne ko naa waxtaan ak samay bokk jox la kër sëñ Basiiru gi. Sëñ Abdu Lahat joxaat ko terrain bi féete soow, faye ko ko, fab ko def ko sëñ Tuubaa, sas ko fa saas mu daal defar sas wa. Waaw, loolee lu mu jural sëñ Muntaxa, magam ju mu bokkal lépp moo defoon lii, mu daal doon sëñ Tuubaa, toog ci kër sëñ Tuubaa gii di fi jàng njàng mii, di fi jàng xasida yi jàng ci njëriñ, mu fayee ko sëñ Tuubaa di ko jàngal fii ci Tuubaa ci kër sëñ Tuubaa gii. Loolu mooy wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yuraa. Yéene sëñ Basiiru ci defar doon puso buy ñaw ci yoon wi, waaye taxawaayu sëñ Moussa Basiiru ci doon taalibe ku fi nekkal sëñ Tuubaa mu ne sa gannaaw di la liggéeyal. Loolee moo indi sëñ Muntaxa tey jii mu toog jotaayam bii di jàng xasida yi fii ci kër sëñ Tuubaa gii. Njàngat mu rëy rëy lañ ci war a def. Xanaa daal bég tey ñaan Yàlla yàggal ko fi, te jataayam bii di aljannatul aajila mu yàgg lool, ñu di fi dund wana sax ne maa fi sudurihim min ghillin ixwaanan ala sururin mutaqabilin, ci lu yàgg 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 yàgg, te sëriñ bi di nangu lépp, di teewee lépp ci baatin, dina nangul suñuy jëf ak suñuy wax ak suñuy yéene.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikh Ramadan Mubarak, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Cheikh Mamadou Mountakha, jërëjëf Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla nañ fa yàgg lool te wér, te ànd ak yow liggéey bi, sëriñ bi gërëm lépp.